Daddy, Daddy. Jox ma dépense. Daddy, yow laay waxal. Eh. Jox ma dépense bi, dama dem mbokk. Waaw, boo demee na dañoo nekk ci koor, damaa bëgg nga tëj kurus gi nga waxal ma.
Lan moo tax yéen ngi yow nga ñàkk respect? Lan moo tax nga ñàkk respect ci sa borom kër? Man boo wërmaal nga warmaal kurus gii ma tiim, loo may laaj ñi ak sa toogaay bu métti bi lan la?
Xanaa nga jox ma ma dem nduggi ji marché, ndax dañoo nekk ci koor, damaa bëgg lépp pare balaa 18 heures.
Léegi bu ñu nekkee ci koor, heure bi nga ma koy laaj?
Waaw, léegi mooy ko laaju heure bi ba heure
Lan moo tax yéen ñaareel yi ngeen doy waar? Lan moo waral yéen ñaari ngeen te buñ leen di doxaan fu ne ngeen koy ngeen di par par ba ñu lii leen? Léegi nag bu ñu leen indee ci kër gi nag ngeen bëgg nag di génn gaam, lan la?
Sax dinaa wadd ndax man damaa tiit. Li lan la ni wax ji nag laa dul man dañoo nekk ci weeru koor te man doo yàq sama koor gi. Maa ngi dem nag, xool ma bu baax nga doo mooy tax dépense bi, xool ma du ma la ko laajaat fa ma lay jàpp nag soriwul.
Demal, nii rek ngeen mel bu ngeen jugee di par par ba dugg ci biir kër yi. Man yéen ñaareel daal doy ngeen waar. Lii dinañ ci wax waaye baax na.
Kon tey gi tàng na de. Man loolu jaaxal ma. Man ngóor si li muy sikkar moo ma jaaxal. Ngóor soosu naa Ahmed Yacine Mbuub. Man ba yuuxoo ba ne maa ngi coroxaan de, damaa jëm mag nag. Billaahi ngóor soosu Yàlla war na maa may xaalis. Man kooku man fi mu may yóbbu benn jànkat mënu ma faa yóbbu.
Salaamaaleykum. Papa.
Waaw daam.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ba Naka koor gi?
Sant Yàlla bu baax. Ah, koor gaa ngi nii rek di tàng na daam. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ma àgg ci biir après.
Waaw, baax na incha Allah.
Incha Allah.
Ok. Yàlla ñëw na de. Tey jii maa ngi doon xalaat lu man dogoo dara nekkul ci poos bi. Yàlla andil ma ginaar gu toll ni mu nag. Ah, li de Yàlla kese moo ko man. Yàlla baax na. Yàlla moom gémmiñ gi mu ubbi na fa def dara.
Kër goo xam ne nii da ngay toog rek doo def dara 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 dara, ah, tëdd rek tëdd rek. Moom dañoo war a jug suñ bopp sax, maa ngi Matar mii ñu wëri luñ def jotee sax ñu dem sàcc ji wala ñu minee baru ji. Waaw Matar ma faasal ma ko ndax booy boo xam ne nii cim kooku ma jigéen la ko ma nelaw rek nelaw rek buy bëgg a dee. Matar damaa jaaxal ay woon.
Booy, fii kenn mënu fee nelaw quoi.
Nooy nelawee yow si moom nga bëgg ay nelaw yàlla la.
Booy, fii koor gi foo jëm boo nelaw heure bi foo jëm?
Non non, kaay ñu waxtaan, kaay yow kaay ñëwal.
Ah non non, waay booy, yàq nga sama nelaw.
Non non, ñëwal ñu waxtaan rek saa.
Ay non non waay, ah.
Ñëwal.
La ma doyoo la am njariñ nag.
Waaye man dama laa mos a doy la mun njariñ.
Déedéet, la ma doyoo la am njariñ de. Leer na ma ay coupon rek nga may laaj.
Du jigéen daal.
Nga ni?
Du jigéen, da nga bëgg jigéen trop booy.
Bàyyi ba nga am ay Yàq nga sama nelaw yëpp nga am ay jigéen.
bëgg jigéen daal ëpp. Loolu doon jigéen fi mu doon nii ay kontaan.
Waaw loolu waxal
léegi. Waxuma nañ jël ci loolu wuy ma booy yow ni ñu toogee fii nii defuñu dara nii ñaaw na de. Moom kay doo ko waxee waxi liggéey rek moom mu aj.
Booy, waxal mu gaaw, damay tëddiwaat.
Dama bëgg léegi ñu trouver benn solution. Du fekkee dañuy minee baru ji ñu minee baru ji, bu fekkee dañuy raxasi oto ñu raxasi oto, bu fekkee dañuy sàcc yi sax ñu sàcc.
Lan?
Ah, lu ñu fexe.
Booy Ah booy, sàcc sax, sàcc waxi sàcc boo ko waxee.
bindi xaalis. Waaw.
Danga may may.
Waaw.
Ah booy, sàcc ba koor kii sax.
Waaw.
Xam naa ne sàcc nga.
Bu ma sàcc bu mag de.
Waaw, mais dama ni la xam naa ne sàcc nga bu ndaw nga. Mais bu koor jotee nga mën a arrêté. Yaa ngi dégg? Waxal leneen, mais bu fi waxaat waxi sàcc, bu waxaat waxi mineebar.
Bu sàcc gi koor gi ah xam ne du jàppee sàcc duñ ko dóor, dañ koy yërëm. Yërmande Yàlla mooy wàcc koor.
Booy, damay tëddiwaat de.
Waaw moom la léegi nag léegi trouver solution ko yow léegi. Lu wax nag nga ni déedéet.
Waaw.
Trouver solution.
Dëgg la sax, ñun war nañoo liggéey parce que pas seetlu naa ne maanaam ba mu bàyyi liggéey bi yàgg na trop.
Waaw. Mu ngi noonu.
Te defaguñ dara.
Waaw.
Laa yaa ngi dégg. Mais léegi ñun mën nañoo génn def liggéey, mais nañ ñëkk liggéey ci kër gi ba pare.
Luy liggéey
Man loolu laa gis. Ah, nañ raxas karo yi comme maire bi maa yow kay mooy loolu. Nañ ko raxas karo yi.
Yow da ngay lu ku lay fay.
Su paa bi kontaanee rek mooy ñun tekki nañ, ndax suñu ñaanalee suñu génnee dañ fu ñu am liggéey dañuy am xaalis force ndax paa bi kontaan na.
Paa bi ñaanam est-ce que dem na fenn?
Waaw, loolu même bu mënul ñaan sax baax na, ñun nañu ñaanal rek, ñun suñu xolam bu seddee rek ñun mën nañu am dara.
Waaw jeex nañ tànn sax kon.
Ah.
Nañ tànn sax léegi lañ ciy jublu tey jii lañ ciy jublu.
Tey la ñuy commencé.
Waaw, ñu kii ko.
Yor nga fukki dërëm, yor ma xaalis de.
Pour lan?
Pour omo.
Non, lii duñ ko raxasee omo.
Ku koy jënd ma daal 400, bu ñëwee bu ko gisee di seetu.
400 bari na de.
Vraiment 500 na ci jënd ma daal. Waaye.
Baax na.
Baax na booy, demal bi nga demoon, man damay.
Rootal affaire yi, man maa ngi duggaat ci biir dem.
Ok, ci kanam Fall.
Waaw.
Tàng na. Naa bés bu baax bi nu wax moom tey la.
Ajena. Ajena.
Ah, chéri Coco.
Ajena, Ajena, nga deux fois nga doog maa wuyu.
Daa nekkoon ci kurus gi rek.
Ah, yow moom da ngay tëdd rek, tëdd rek. Wóor wóor goo xam ne da ngay tëdd rek, Ajena.
Gis nga de, tey jii sama batterie bi daa wàcc.
Ajena, doo si boole julli de.
Maa ngi julli kay, fi laa jógee nii.
Doo julli lu ko jaar?
Waaw, yow tamit.
Si koor gii nga yor say njaboot, yor sa soxna si.
Si julli.
Yow yaa ma yóbbaale de wala xamoo si loolu?
Ah waaw, maa ngi ci de.
Waa, jox ma dépense, damay dem marché.
Dépense tey, dépense ma ko joxe ci tam ñoo joxe dépense tey.
Ajena, Ajena, moo reetaan loo waaye yow tamit jox ma dépense, damay dem
Dama la tey di nga ndogu ndogu loo xamante ni ba nga dalee woor ba tey mosoo kaa ndogu.
Ah, turandoo daam la.
Daam mel na suñu doom.
Waaye Ajena tamit, daam fu muy jëlee xaalis bu ma joxe dépense?
Ginaar gu toll ni mu nag la dugal si kër gi léegi.
Ginaaru lan?
Maa la wax loolu.
Waa, baax na, bu fekkee daam moom ginaar gi kon pour ñun la.
Pour ndogu la, dinañ si ndogu.
Daam mu ñàkk jom mii, man mi ko jur xam naa kan mooy daam di, Ajana.
Su dëgër nga bopp de.
Daam daa ñàkk jom de te du musa am jom ba.
Li ma la wax mënoo kaa dégg wala mënoo kaa dégg?
Baax na léegi dégg.
Yow lan ngay léegi yow? Waa ji bi waay. Man daal xawma lu tax ñu woo ñu dëgër bopp rek. Ah waaye kii am na la ko waay. Lii doon la tax seen jëkkër yi takki ñaareel. Ah, aw ñoo dugg si biir man. Tey jii mer na ma waay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ñuy seetaan ak di ñu bàyyi xel. Boo leen gisee lii xam ne waa Daaw TV la, ñoom ñoo ñëwaat di leen bégal. Daaw TV bu ñu ko waxee xam ni mooy seen bi nekk Thiénaba. Di leen ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw ci suivre ko, abonné ci. Ah Baye Zale, wax ci loolu.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Kooku mooy seen doom Baye Zale. Li ma leen di wax daal mooy lenn la: Daour TV mooy télé bi wóor, télé bi leer, information yu wóor. Bu dee comédie di nga reetaan ba say bëñ taq suuf. Kon boo gaaw leen ngeen abonné ak sama mbokku El Hadj.
Waaw, li ñëpp wax rek loolu la ñu wax, te di leen wax tamit waa Yeewu Leen, waa Yeewu Leen ñu ngi dóor lu am solo, xaar leen ko Daour TV te ñëpp nañ abonné ah.
Waaw.
Daour TV cey waay, daaw nag abonnement yi bari woon na lool, dégg naa nag ren la yokk. Daour TV ñun ñi ngi ci sa kanam, jeex na foofu, njàpp yi day toj de.
Waaw, sëñ El Hadj, loo wax si loolu yow?
Waaw, xanaa kontaan rek, comme yéen wax ngeen lépp daanaka, comme kay daan Daour TV ñëw na, Daour TV dikk na, Daour TV moo fi nekk. Waaw, di bëggal nit ñi nag, ñaa ma gën a xam.
Fallou, loo wax si loolu?
Waaw, dañuy salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Macha Allah, da koo jar ndax Daour TV moo suñu télé. Lii lañ wax ñun. Waaye la ngeen wax.
Waaw, kon suñu daam moom fu mu féetee?
Waaw, daam fu Daour TV mooy suñu télé, di télé askan wi, di télé réew mi. Kon damay jël kàddu gi jox ko daam. Daam, loo xam ci Daour TV?
May ma ñëw. Ay Daour TV dikk na, ay télé bi xew si jamono, ay ku jur lii, ay ku jur.